Salaamaaleykum sama mbokk waa Italie yi, man la Ablaye Sall, seen xarit depuis Dakar. Tey dama bëggoon a ñëw si ñaari point ñett si enregistrement système AIRE bi au niveau de l'ambassade de Dakar, parce que ñu bari ñi moo koy laaj fan yii yëpp. Donc li ni ñu koy defee yomb na trop. Si ku ñibbi si fii, da ngay dem directement nga enregistré normal, mais si ñi ëpp ñi koy laaj, si seen doom yi la wala seen jabar wala yi nga xamee ne ñibbisi nañ vacances pour def ko. Nan lañ koy defee? Modulo yi ñu ngi si biir système bi, da nga koy imprimer. Soo ko boo imprimer, boo ma ko laajee man dinaa la ko yónnee, nga compilare ko, yónnee ki nga xamee ne moom ngay délégué say doom pour ñoom ñu dem enregistré wu ji ko. Loolu mooy yoonu pour enregistrement AIRE bi nekk au niveau de l'ambassade, def état civil, def lépp quoi. Donc ñi nga xamee ne aussi tamit dañoo am doom boo xamee ne bi mu juddoo après seen nationalité la, mën nañ ko enregistrer, utal ko nationalité italien te du ñëw Italie, parce que ñu utal ko copie littérale de naissance, résidence yaayam ak résidence xale bi, mais dafay laaj présence papa ji nag ak yaay yépp, ak jël rendez-vous ñëw ambassade defal ko nationalité italien te du dem fenn. Donc boobu cas mi ngi fa. Pour xale yi nga xamee ne wax naa ko sànq, dañoo ñibbisi te war a enregistré wu, nga xamee dañ mën a ko da ñaare lépp loo xamee service la bu ñuy defal xale yi nekk Italie rek, war nañ leen ko mën defal fii bu ñu ko ñàkkee au niveau de l'ambassade, ak adresse ak seen téléphone ak yépp, ñi nga xamee ne ñoom ñoo fay ñëw di leen bu ñu feebaree wala ñu soxla wala ñu am dara loo xamee ne soxla nañ ko au niveau de l'ambassade, parce que ñu téléphoné rek, lu ñu fa bëgg ñu defal leen ko te doo fay dara. Donc yi ma lay wax ni yépp amul fay, c'est gratuit. Am na ku ma woo bërki dem, mu ne ma dafa am ay yépp fay, amul fay. Yooyu yëpp lu ñuy def ambassade Italie par exemple te mu am gratuite, ku ko soxla, parce que nga bind ma benn message bu ndaw rek. Soo ma bindee message bu ndaw, dinaa la wax, dinaa la yónnee module. Boo ma joxee sa email, dinaa la yónnee module bi, wax la ni ñu koy defee, nga yónni sa mag wala sa rakk wala sa papa wala kenn mu defal la ko gratuite te doo fay dara. C'est gratuit. Même demande visa, demande modèle module demande visa yi, c'est gratuit. C'est-à-dire que ambassade duñu ko jox kenn, da nga war a dem si internet ma nga tiire ko. Am na ñu bari dañu am problème pour am ko. Jox ma email rek, yónnee ma email, nga wax ban façon visa ngay déposer, ma yónnee la ko, nga dem si benn internet point ñu tiire la ko, nga jox ko. Demande rendez-vous yi waxoon naa leen ko yi passé, prix légalisation yi waxoon naa ko bi passé. Yuñ si soxla wala yuñ siy def biir ambassade Italie, prix yi niñ koy defaree ak ni ñu koy jëlee rendez-vous ak nuñ lañ koy defee, nuñ lañ koy xoolee, c'est gratuit. Même dossier bu ñu koy dugal ambassade Italie te gisuloo ku la ko xoolal wala kenn ba ku ñëw si ñun yónnee ñu ko si weekend ñëw, ñu mën nañ la ko xoolal gratuit te doo fay dara avant, bu dee xool rek la. Parce que bon, yi si bari aussi tamit doo xam copie littérale yi dañ koy jaxase ak jugement de naissance yi, donc nga dem ñu rejeté visa bi quoi. Loolu moom dëgg la, ku si xamul, mais yomb na, c'est pas difficile, c'est pas trop difficile, lu yomb la. Mais seulement que leen rek moo ñu xamee ne xaw nañu si naqari mooy am na si ñu bari ñu ñuy jooy, ñu si fregare, te fregare bi mën na ñàkk. Donc loolu li gën a ëpp si ñun li nga xamee ne moom la ñuy jooy moom mooy nañu message bi nañ ko jàllalante, ñëpp jàllale ko. Na ñi bëgg a dugal nationalité, seen prix yi xam nañ ko. Boo bëggee dugal ricongiungimento familiare, prix yi xam nañ ko. Donc rendez-vous yi ni ñu koy jëlee, mën nga toog sax Italie nga jëlal ko sa bopp. Lépp système internet la. Waa ambassade Italie léegi bañee ko ba sax defuñu, nangootuñu joxe heure bi ñuy ubbi système rendez-vous, mais chaque jour ñu joxe rendez-vous, chaque jour ñu joxe rendez-vous. Ñi njëkk a ñu buñ ko ubbee, ñi njëkk a jël rek la ñuy jox ba suba. Te heure yi ñu koy ubbi duñ ko wax kenn, dañuy xëy suba ba ngoon. Mën nañ ko ubbi 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures ba 4 heures ba 18 heures. Donc heure bu la neexee lañ koy ubbi, nga jël sa rendez-vous gratuit. Rendez-vous 100 000, 200 000 du, je crois que ne dañ ko war a arrêté. Beneen affaire bi nga xamee ne aussi tamit war naa leen ko yokkal mooy am na, waxoon naa ko si yee passé, am na ñu ma wax ne ma dañ bari dañ leen di rejeter ay visa. Wax nañ ko, ku nga xamee rejeté nañ visa, nga yore nationalité wala nga yore nulla osta, bokkul ak visa touristique. Da nga am na si yoo xamee droit la boo xamee ne da nga am sa doom wala sa rakk wala sa mag wala sa papa wala sa yaay wala sa jabar, nga am nationalité, ñu rejeté ko visa, mais ak dawal recours, nekk leen deux ou trois personnes, am nga 60 jours def recours, loo am jël te di nga am sax, parce que droit la, parce que seconde grade, deuxième degré, am nga droit ñu fekk si la, invité la, Loolu loi bi moo la ko may, du luñ lay may ñoom di la ko tere wala dara. Donc même bu dee bari na ñu koy demander aussi tamit, ku am nationalité, sa doom wala sa jabar wala sa papa wala sa yaay am droit am visa ak sa rakk wala sa mag ñëw seet si la yow. Loolu droit la boo nga xamee ne da nga ko moomal sa bopp comme doomu italien ak ñëpp, parce que da nga am passeport italien. Donc loolu dañ si insister, taxaw si, taxaw si bu baax. Ku ko bëgg demander, demander ko, parce que daf la, voilà, loolu la. Copie littérale la ñuy laaj ak livret de famille. Livret famille ni ñu koy wute, waxoon nañ leen ko yee passé. Soo amul livret famille, sa yaay wala sa papa dem si tribunal bi demander ñu defal la administration légale, yomb na trop, amul leneen luñ ciy def. Su dee sa doom dafa ëppal 21 ans, il faut nga utal ko assurance bu nga xamee ne par exemple dañ koy def foofu Italie, yónnee ko boole ko copie littérale naissance am, jeex. Loolu la. Yeneen ñi nga xamee ne aussi tamit fàtte nañ ko wala suñu xel def ko, parce que vidéo dafa metti. Ku si bëgg information te doo fay ñaar dërëm, parce que nga yónnee ñu vocal wala nga bind ñu ne ñu dañu soxla modulo nangam, dañu soxla nangam sangam, dañ la koy defal te duñ la fayeku dërëm. Loolu lu leer la la ñuy wax. Donc dañ ne ñun aussi il faut que ñu bay si suñu wàll. Beneen côté bi nga xamee ne aussi tamit dinaa ko lancer message suñu autorités yi ma dégg semaine bi, ku mel ne Sori Kaba directeur, ngir Yàlla ak yonent bi, man damay ñaan ci jëmmi Sëriñ Tuubaa, clandestin yi mu wax ne da leen di wàññiwaat, ñu bàyyi leen foofu moo président Macky Sall, parce que vraiment sincèrement ñooñu dañu traversé géej gi dem sonn, seeni njaboot toog fii yaakaar leen. Nañu jël ñi nekk Libye wala ñiy waaj a dem Libye wala ñiy dem foofu ñu teel, mais ñi dugg ba pare nekk fa, nañ leen ngir Yàlla bàyyi foofu ñu dem liggéey di, parce que am nañ droit liggéey. Bon, ñoom it aussi tamit ñi may déglu nekk seen biir, man je pense que ni li état bi l'essence message bi état bi lancé dégg ngeen ko. Donc c'est à vous de voir yan méthode ngeen di jël wala nan ngeen di def ba duñ leen fa fekk di leen di dugal ci ay avion encore di leen indi. Donc loolu lañ leen doon indil tey, leen wax ne leen seen xarit Ablaye Sall depuis Dakar. Information bu nga xamee ne bëgg ngeen ko fii ci Dakar, ci ambassade Italie ak yeneen yoo xamee yu sew la, waxuñu leen bu leen fay de kenn, waxuñu leen bu leen jox kenn dara, mais dañ ne leen ne laajte leen boo xam ñaata lay jar doog ko jox kenn. Boo xamee xam nga lii 10 000 lay jar wala 5000, loo si mënti teg pour jox ko keneen ki, am nga droit am. Mais nag luy jar 10 000 ñu la si laaj 150 000 wala 200 000 wala 300 000, moi je crois que ni doy na. Loolu dafa doy sëkk ak barke. Ngeen baal ma ak su dee juum naa wala dara, dañuy jéem rek essayer xool ba xam du ñu mën a apporter suñu askan wi. Donc leneen loo xamee mat na wala matul aussi tamit ngeen ñu ngi siy jéggulu. Ba beneen yoon, wasalaam. Seen xarit la woon Ablaye Sall depuis Dakar. Merci.